Aywa, xibaar yi biti réew yi, fan lañuy dem, Cheikh Tidiane? Nigéria.
Nigéria ak benn naufrage bu fa am, benn bateau bu suux. Bilan bi nag dafa doy waar, ndaxte lu ëpp maanaam 100 doomu aadama ñàkk nañ seen i bakkan ci naufrage boobule. Xam ni bateau bi dafa doon dem ci, maanaam ci kii la jóge woon, ci mariage la bateau boobu jóge woon. Daanaka lu toll ci 300 passager, maanaam ñi nga xamee ni ñoom ñoo la yeboon, ñoom ñoo ci nekk ca état bu Kwara, nekk ci Niger plutôt. Comme niñ ko waxee Fati, ci cérémonie de mariage la ñu jóge woon. Fi mu nekk ni nag ña ngay def ay effort ci wàllub recherche ak sauvetage ngir rek fexe naka la ñuy gisee yeneen i victime yoo xam ni mën nañu leen sauver. Ca Grèce tamit lu ni mel daanaka la ñu fa nemmeeku, ba tax réew ma jël 3 fan yoo xamee ni deuil national la ñu ko jagleel ñi nga xamee ni ñoom ñoo faatu, doon ay migrants ci benn bateau boo xamee ni tamit dafa suux. Ñi nga xamee ni ñooy garde côte ya jàpp nañ ni ña dee daal mën nañu ay téeméer yi téeméer, ndaxte jot nañu ci déjà repêché lu toll ci 70 corps, waaye ñi nga xamee ni tamit jot nañ leen sauver, nee nañu lii dee, maanaam li nga xamee ni dafa disparaître te gisaguñu leen, toll na daanaka ci 750 ñi nga xamee ni dañoo nekkoon ci biir gaal googu nga xamee ni, comme ni ma leen ko waxee, ay migrants ñoom ñoo ci newoon te mu suux foofu ca Grèce. Fële ca Soudan la ñuy dem ak armée bi. Ñoom ña ngay accusé, maanaam di tuumal ay paramilitaires ni ñoom ñoo faat gouverneur bu Darfour occidental di wuyoo Khamis Abdallah Abakar. Moom dañu ko enlevé woon. Loolu nag tax na ba jamono ji réew ma nga ca guerre bu méttee métti. Guerre boobu tàmbalee ba léegi sax daanaka tey la am 2 weer foofu ca Soudan. Fële ca États-Unis nag, Fox News dafay traité kii di Joe Biden de dictateur en herbe, ndaxte loolu nag mi ngi am ginnaaw ba ñu inculpé kii di Donald Trump, di message boo xamee ni sax dafa nduroog bu Donald Trump bi nga xamee ni ma nga doon fête anniversaire am ba mu jógee ca tribunal ba. Moom daal dafa yëkkati kaddu jëmale ko ci njiitu réew ma, ni ko soo demee bay jàpp sa principal opposant politique, jàppal ni nekkatuñu ci démocratie. Ñu jeexale ko ci wàllu tàggat yaram, Fati, ak Ligue des Nations. Croatie qualifié ci finale bi démb ginnaaw bi mu daanee Pays-Bas 4 bal ci 2, di xaarandi adversaire am tey ji mu nar a doon ci diggante Italie ak Espagne.
Merci beaucoup, Cheikh. Mu nekkoon jogal yegg si na, ñu dem ci xibaaru jaww ji.